Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal ku
Combat spécial baa ngi noonu.
Diggante Étoile bu Jolof
ak Amouraas, mborum yaxe, mborum yaxe bu Seeraas.
Ah, mbërum yax mu seeraasa.
Waaw.
Ñoom ñaar de tuuti wuñu de, Lamine.
Nee na moom mooy njaago bi li njaawaate.
Ah, njaago la Ambroise mi.
Amouraas.
La mbërum njaago day des fois dañuy yomb dëgër de.
Ay, saf nañ sàpp ci lamb ji.
Saf nañ ci sap di njaago yi, ana Franc rek.
Laurent Njaago ak mag ja.
Ah waaw, Liis ak Laurent.
Ana bébé guy gi.
Bébé guy gi waaw, waaye moom ndeysaan daa newoon ci lancé tuune ko. Ay waay tuuni dem, dégg nga, gis nga jël bi mu daan duut saani dem tuuni.
Kay moom nu mu def ba tuur ko noonu.
Na nu tuuni daa mën a bëre, Lamine Seck. Lamine, tuuni mën a bëree.
Na ko ponkali moytu.
Est-ce que nangu nga ne tuuni daa mën a bëree?
Waaye yow ba ma ko nangoo yàgg na.
Ah, dafa mën de te mënantuwul. Baax na, waaye Étoile Jolof mii dey, mbaa xam nga ne mbërëm jaw fara.
Wax nga dëgg.
Jaw a ngi ci ginnaaw di yuuxu rek.
Bëre woon na fi Batista.
Ah, moom mi.
Waaw.
Batista numéro 2.
Ya daale ko tëggoon.
Ya daale ñu ngi wax nga dëgg. Cey waay, ya daale ku baax.
Seddu guy.
Ndeysaan, jikko yi ci lamb rek, ndeysaan yi daali cey lamb.
Lamb dafa am ñoo xamante ne dañoo yor. Waaye lamb.
Lamb doy
ci nekk Babacar yoral ñaari ci.
Boo koy rut kay xalaat naa da ngay maye.
Boo ko yor ñu saraxe la.
Parce que Idaali ñu ngi ndeysaan nekkoon na koo xam ne mu ngi doon xalaat di initier lu am solo. Nag gis nga ko ndeysaan, nee na ma léegi Babacar maa ngi ci pàkk bi toog di jaay sama njaay. Ma ne ko ah waaw, réew mi de daa doy waar.
Daa doy waar de, duñ dem duñ la bàyyi nga dem.
Ah, yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Waaye ñaari mbër yaa ngi leewaatoo rek, Babacar.
Waaw, dara xewagul nag.
Diggante Étoile bu Jolof ak Amouraas.
Kenn defagul dara de.
Fu Amouraas jóge, Babacar?
Tefes gi. Écrit tefes gi. Écrit boobu daa mel ni ñoom Tigo. Est-ce que du Tigo ko sos sax?
Mënoon nañu tudd ndox ya kay wala Technopole.
Ah waaw, man manoon naa nekk de, ndax defe naa Technopole leen gën a jegeñ, ndax tefes gi waa Pikine la. Ma ne tefes gi daa mel ni waa Pikine lañu.
Cokkaas na moom Ambu.
Ambroise pied droit la jiital.
Yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp ay pied droit lañ.
Non non non, waa ah kay la nga wax am de. Ñaari droite lañu. Ñaari droite yi nag Lamine, ci yoon bu ñu mënee xeex seen combat war na am xeex, war am bëri.
Combat am ñaari droite loo ci xaar ko su xës.
Lamine, maa ngi nuyu mbokk internet yi nekk si Lutte TV. Suñu xeexee dafa war a neex, suñu bëree dafa war a neex. Waaw, parce que ku si nekk sa loxo gauche day nekk si kanam, sa loxo droite day nekk si kanam. Boo dooree mën nañ la remise. Combat bu neex la, mais ñaari ndaanaan lañu yoo xam ne Ambroise day xaar ki nga xam ne ma ngoog gis nga. Mais Ambroise li ma jaaxal tey dafa teey trop, te mbër la moo xam ne mbër mu njaxlaf la, te mbëru njaago la. Njaago yi nag ñu ngi commencé di bëre si làmb ji nag fi mu toll, Lamine. Waaw, bu ñu xeexee xeex bu métti la ñuy xeex. Mooy combat Diène Kaïré bi bërki démb, mooy combat Petit Lo ak ki nga xam ne moom mooy xeex nañ uppercut, crochet, jël na tànk ba.
Amu dinañ la wër de amu ah.
Lamine dóor ya. Ambroise mi eh.
Amu dina ko gaañ.
Étoile Jolof mi mbaa duñ ko fay. Étoile mi vidéo Jolof bi, waaye Étoile jàpp na ko de, Lamine. Étoile jàpp na ko de, ana jaw.
Xoolal nen.
Jaw fara nenne nenne fu mu toogee. Étoile jàpp nañ la de, wala Étoile a jàpp. Étoile a ngi door, waaye Ambroise da koo jàpp. Étoile a tii sax nag rokos.
Ay lay la la, combat ba tar na de. Eh, door na ko tànk. Mu def deux appuis. Ambroise. Ambroise.
Filmel ma nene.
Ambroise. Ambroise.
Waaw.
Ambroise.
Waaw.
Ambroise ak Étoile. Étoile Jolof, Étoile daan na ko. Étoile daan na ko. Étoile daan na Ambroise.
Nene daw na.
Wop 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 wop.
La ilaha illallah. Eh, amu wàcceel sa loxo.
Mboram jooy.
Amu wàcceel ci suuf.
Ambroise lu muy laaj?
Wàcceel ci suuf amu.
Ambroise lu muy laaj?
Amu daanu nga.
Xanaa daa gént. Étoile daan na la bu yàgg. Ca daan yu njëkk ya.
Jolof yëngu leen.
Jolof yëngu leen. Ana Jaw Frank Nder. Jaw yëngul. Jaw yëngul.
Journaliste bi ma la doon wax.
Ah. Laa ilaaha illallaah, Étoile bu Jolof.
Waay yow Étoile.
L'étoile montante.
Étoile, eh boo jël Étoile. Xool Étoile.
L'étoile montante.
Étoile mbetam yeewu. Waa lii lan la?
Jëlal.
Mbete jësi. Eh waay. Boo ci booloon fecc nag day neex. Def ne Alburi. Ay Alburi. Da koy Waaw, non, bëri bu rëy la bëreeg moom.
Étoile muy ndaanaan. Nu mu ko daanee?
Maanaam da koo delloosi taf ko ak benn saar placage bu ndaw ànd ak moom ne ko tëddal fii mu tëdd. Booy bi sax foogul woon ne.
Yaa ngi wax sous contrôle de coach.
Cheikh Ndiaye. Waaw, parce que loolu laa gis. Placage bi soriwul. Jógewul ci kaw a kaw a kaw. Waa benn saar demi placage la. Tiire mu ñëw nga xëcc yokk mu tëdd. Noonu la demee.
Ndeysaan, loolu rafet na. Loolu rafet na. Loolu rafet na. Loolu rafet na. Waaw.
Et puis wob Jolof ba tàkk na.
Waaw, kaay kaay kaay.
Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal ku établissement Touba Darou Rahman ETDR di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal.